Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, dellusiwaat nañ tey ci suñu numéro international à domicile. Comme ni ma ko yàgg di waxee, émission bi ñu mu intéressé ma ñi nga xamante ne ni mës nañu dem équipe nationale wala ñu ngi équipe nationale actuellement. Tey jii nag dañoo ñëw ba Géejawaay seet si Awa Seye. Awa Seye mu nekk koo xamante ne ni mës na jaar équipe nationale, kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Ñu bàyyi la nga nuyoo, Awa Seye.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Actu An, di leen jaajëfal daal si leen def.
D'accord, tey bu ñu bëggoon xam kan mooy Awa Seye, lan nga ñu mën a wax ci yow?
Waaw, Awa Seye moom ku ko xamul ne dégg na ko, parce que bu dul dara am naa jaar-jaar si milieu handball bi, donc ku ma xamul ku ne rek dégg na ma.
D'accord, ñu bëggoon xam lu la dugal ci handball ak kañ nga commencé handball.
Waaw, li ma dugal si handball mooy boo nekkee xale nekk si kon gis ay nit di def dara rek, danga naan li samay morom def naa ko def. Donc may jàng wàcc romb xale yi ñuy jouer match terrain yi, ma ñëw sol ma sax équipement, ma ñëw di si fowante noonu di jouer demi centre sax laa doon jouer, parce que boo xoolee ba léegi su ma waxee sax dama naan demi centre, di jouer demi centre si fo. Ba benn jour match mooy comme match xale yi ñuy jouer rek championnat, manqué góol, ñu am problème góol, ñu taxaw si camp yi di ko fowantu. Loolu moo indi sama góol tey.
Fan nga débuté?
Maa ngi débuté man sama handball, boo xoolee jaar naa minime, jaar cadet, ñu may surclassé si junior senior, mais yàgguma si minime beeg cadet bi, junior beeg senior bi fa laa yàggee.
Ban équipe?
Jamono 2.
Jamono 2.
Waaw.
D'accord, ñu bëggoon nga wax ñu tuuti ci sa parcours, parce que doo nekkoo ko nekk nga koo xamante ne kenn dootu la présenté fii ci milieu handball bi.
Waaw, sama parcours si handball moom su ma ko laajee naa si sawar a tontu, parce que bi may nekk si handball bi nekk lu ndaw gisee ku ma gis damay bëgg, parce que am loo xam ne Yàlla da koy may doomu aadama. Handball amul kenn ku tax ne ma kii dañ ko jàngal góor si handball. Non, non, dama ñëw ni bëgg ko di si fowant, Yàlla defal ma si loo xam ne tamit fu ma musaan taxaw si camp du mën nag ñi ne ma ragal, mais dañ ma doon bàyyi xel. Dugg naa si handball depuis 2002, 2003, 2004, 2005. Bi may ñëw 2004 damay ñëw nekk si match sax mu leer na match da nga war a gagné, bu la dóoree da ngay ñëw toog muñ tax xam loolu la Yàlla dogal. 2005 Yàlla dimbali ma, parce que championnat ku ne xam ne 5 trophées boo amoon. Yàlla dimbali ma sama première année 2005 ma ñëw def grand chelem. 2006 ma ñëw defaat même chose. 2007 ma ñëw defaat même chose. Bon, bi ma defee loolu ba pare si la ma saltige gisee, ma dem saltige def 2 ans. Jógee saltige Gorée woo ma dem Gorée def fa 3 ans. Bu ma jógee Gorée Jaraaf di ma woo, ma dem Jaraaf def fa un an. Yàlla dimbali ma, comme man tamit damay football, équipe nationale football convoqué ma dem mat jouer ji fa ak équipe nationale bi qualification Coupe d'Afrique. Ci laa ñibbisee, mu ñëwee eggale championnat, ñu ne ko Jaraaf far Yàlla def ñu teel a toog, ma ñëw diisoo signé ak ñoom def diisoo 2 ans. Ci laa arrêté waat si handball bi toog, ci laa arrêté lu bari.
D'accord, jaar nga équipe nationale?
Waaw, jaar naa équipe nationale.
Ban année?
Équipe nationale maa ngi fa jaar à 2004, 2000, waaw, 2004, 2005, 2006 yooyu rek laa jaar équipe nationale. Mais équipe nationale boo xoolee équipe nationale Sénégal moom tur la rek. Mais fii tax loolu tax ñu naan équipe nationale tur la quoi, dañu doon mbubboo rek. Loolu di équipe nationale.
D'accord, wax nga ko sànq ni da nga demoon équipe nationale tam football. Naka nga doon dundee loolu noonu la fekk nga nekk international ci handball bi, nekk ko ci football bi, naka nga ko doon dundee ak sa famille?
Bon, xam nga comme li may wax rek, dafa am loo xam Yàlla da koy may doomu aadama. Man dama nekk nit koo xamante ni match yi comme ni ma ko naan boole, dama daan xëy suba gi sax dem football yi, ngoon gi ma demaat regroupement handball, jouer waat championnat handball. Ndax ku nekk dafa am loo xam ne Yàlla da koy may doomu aadama. Dama naan boole lépp, metti woon na parce que ku ne xam ne nit du machine, day xëy dem jouer, ngoon nga jouer waat. Mais loolu Yàlla ma dimbal, parce que ni ma meloon si handball bi rek mel naa ko si football bi, parce que football bi tamit am naa si ay jaar-jaar, nekk naa sélection équipe nationale, am naa équipe bi voyage yi ba nii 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 Yàlla di ma dimbali, maa ngi ci football bi laa gën a pratiquer sax si handball bi.
D'accord, léegi ñu gis la comme fi nga dëkk nii Géejawaay, nga débuté aussi jamono mu nekk tam Géejawaay. Vu sa parcours ak fi nga jaar yëpp, est-ce que sa xam-xam bi yaa ngi koy partagé ak xale yi bëgg a nekk gardien fii ci banlieue bi?
Waaw, loolu moom maa ngi ko doon def ay jamono yi passé, parce que loo gis rek temps la ak jot. Parce que xam nga xale yi léegi nangootuñu déglu, koo si wax rek day yaakaar na nga koy wax pour dara, te yaakaar ni nit il faut ngay jéem a topp si say ginnaaw kilifa. Parce que ñun man bi may nekk si handball bi am na ñu ma daan xool ñoo xam ne dañ daan def dara, may doon may jéem a xool si ñoom pour li ñu def ma di ko def. Mais xale yi léegi ku si nekk da nga yaakaar tey ji handballu Sénégal bu wàccoon sax nga téye ko sa loxo, te donc demeewul noonu. Nit boo nangoo déglu rek nangoo mën. Waaw, parce que boo xoolee handball léegi li tax mu doy waar mooy que ni man bi may toj handball dëgg-dëgg, boo xoolee Ajara tey góor la, Ndey Soxna góor la.
Bi may toj handball dëgg-dëgg, bi ma nekk Gorée toj dëgg, Ajara mi si kaw tribune bi toog di ma seetaan. Donc kon kooku am na lu mu bëggoon, parce que saa yu ñu waxee mun ma yow sama mag nga, dafa am lu may xool si muy ndey soxna muy Ajara. Donc kon ku bëgg a dem rek da ngay xool si say mag fu mu jaar, nga jéem a jaar foofu, parce que li may wax chaque jour, nee naa ma handball bi du ma ne damaa def lépp, mais def naa fi loo xamante ni sa handball fu ma jaar ñii dañu xam ne kii Awa Seye la, dafa am lu ma def si handball lu rëy.
D'accord, macha Allah, sa parcours moom rafet na, ñëpp xam nañ la fii ci milieu handball bi, mais dañoo seetlu ni 4 ans ci ginnaaw wala 3 ans ci ginnaaw da nga jékki saay déggatuñ la comme ni ñu la daan déggee bu njëkk. Ñu bëggoon xam loolu lan moo ko waral.
Waaw, soo gisee loolu, li ko waral mooy gis nga nga nekk si benn mbir, nga nekk si benn mbir, di si dem, di si dem, di si dem, gisutoo si avancement, pour man nga reculer moo gën. Parce que tey jii mënuñu nekk handballu Sénégal. Man tey jii parcours yi ma def si handball Sénégal lépp, trophée yi ma jël Sénégal yëpp, anamu tey? Fu ma féete, ban côté féete wu ma fenn, jariñu ma dara. Parce que ndax lan? Toog nga naan maa jël, dama am palmarès, maam damaa jël, dama amatul sens. Parce que handball boo ci nekkee, pour man bu ñu la doon jàppale, kon ba tey heure bi man maa ngi si war a nekk, parce que tollaguma foo xam damaa war a mën a bàyyi handball, tollaguma foofu. Mais handball boo xam da nga siy nekk, da ngay liggéey pour championnat Sénégal, da ngay jouer championnat, gagné trophée, yem Sénégal. Bu équipe nationale ñëwee, dañ lay bàyyi Sénégal, jël ñeneen yóbbu. Kon jaratul ngay jouer Sénégal pour gañ, parce que bu nee Sénégal championnat, ñun dañuy jël championnat di gagné. Équipe bi ma jaar yëpp dama fa bàyyi trophée, dama fa def li tax tey jii ñu may tudd. Équipe yëpp nag, dama fi ma jaar yëpp dama fa def sama baat ci kaw. Mais tey jii nga doon gagné, di handball di gagné, tey jii ñu ne yaa gagné 5 trophées, 5 trophées boo gagné, après lan la lay jariñ? Wax la rek, parce que coupe yow boo xoolee sax gisatoo ko. Ani tey man am na loo xam tey jii waroon naa ko am si handball, muy man, muy ñoom Yàlla dem, muy ñoom Gadia, bu ñeneen ak ñeneen, parce que su ma limee sax juum. Mais tey ñooñu ne handball mi ne handball tey ji anam jariñu leen dara. Plaisir moo leen ci ñi si des ba léegi rek, plaisir moo leen ci bàyyi. Mais man moom gisatuma lim li tax ma war a mën a toogaat ba léegi di handball handball Sénégal, parce que amatul sens. Looy gën di handball da ngay gën di arrière. Loo gañewul woon mënutoo ko gañe jamono ji ñu toll. Handball amul dara, da ngay jouer trophée ba gañe championnat, coupe du Sénégal, loo yor sa poche? Benn 500 000 bi ñu lay jox boo gañe, wala boo perte benn 250 000 bi ñu lay jox, mënul faj mbooloo. Handball bi avancé wu. Booy xool dara, booy liggéey dara pour avance moo tax nga koy liggéey, mais booy liggéey pour arrière, pour man nga toog xoolaat moo gën.
Sànq ci sa parcours, équipe yi nga lim ni jaar nga fa yëpp dañoo bëri, macha Allah. Ñu bëggoon xam ban njàng nga ci am, ba xam ndax équipe yëpp a yem. Tey benn xale bu jugoon pour di changer équipe, di changer équipe, lan nga war a wax xale boobu noonu tey?
Waaw, gis nga jamono bi ñu doon changer équipe ak jamono jii du benn. Parce que bi may nekk jamono, ñu santaale nag Moussa Sy ak Serifo, parce que ñooñu ginnaaw Yàlla tey ñoom ñoo tax ma am lii. Dama nekk jamono, nekk xale bu ndaw, di liggéey ñoom, di liggéey ñoom ba indi leen li ñu soxla, parce que équipe moom boo fa jëlee, jëlati fa, jëlati, pour man defatoo fa dara. Jamono li ma fi def ñoom, loolu mënuñu ma ko fay. Bi may nekk jamono, bi ma saltige di woo, dama ñëw wax ko Serifo ni ko man saltige ñu ngi may woo, mais Serifo man bëgguma dem, mënatuma laa téye parce que amatoo looy prouver jamono te man mënuma laa yor. Bu doon maa yow na nga dem nga tenter sa chance feneen. Man ah noonu la demee, mun waa man ko am problème, comme saltige ñu ngi may woo, soxla nañ ma, man naa dem saltige. Saltige nag moo fa demee nag, sant naa fa Yàlla bu baax, parce que saltige waxuma la sax président wala entraîneur, mais joueurs yi ma fa fekk rek, ni ma accueillir rek taxoon nañ ma gën a ñeme. Sant Kora Fall tamit, parce que Kora Fall moom tamit jàppale na ma trop si bi may nekk fa, parce que ku ne xam ne nit buy liggéey, kuy liggéey ku ne pour say waajur a tax. Man samay waajur ñoo taxoon ma naan daw di daanu di sonn. Kora Fall jàppale woon na ma si côté boobu trop, dëgg fa Yàlla. Bi ma jógee saltige tamit dem Gorée, rëccu ma ko, parce que tamit comme saltige li ma bëggoon a ñoom am naa ko. Donc toog ay ndaw la noonu, dañu wër benn instant tolloon nañ foo xam li ñu mënoon suñu liggéey noo jaroon na équipe bu nekk daf ñuy woo di proposer lu nekk, mais di nga toll foo xam tamit doo liggéey ngir xaalis, da ngay liggéey pour nit ñi. Bi ma fa jógee dem Gorée, dëgg fa Yàlla, Gorée tamit bi ma demee fekk naa fa ñoo xam tamit jàppale nañ ma trop si wàllu, wax ma sax wàllum dirigeant wala wàllum président, mais wàllum tam comme joueur, comme ni ma ko waxee woon rek. Di sant tam gi anoma, parce que moom tamit jàppale na ma sama carrière lu bari. Jooytuma woon dara, parce que boo nekkee ci mbir am ñu lay jàppale rek, dañ si sant Yàlla bu baax. Si samay jaar-jaar daal, sant naa ne moom ñetti équipe boobu moo fa demee, non, réccu ma ko, dëgg fa Yàlla.
D'accord.
Voilà.
Léegi vu que ni gardien nga, naka nga gisee niveau gardien yi fii Sénégal?
Niveau gardien moom, wax dëgg fa Yàlla, boo xoolee ba xool des na, parce que góol sax amatul, amatul fii, amatul Sénégal. Dañuy góolantu nii rek, mais góol amatul Sénégal, parce que xam nga tey jii góol bu def benn arrêt, ñaari arrêt sax, da nga gis ñëpp yuuxu. Te par rapport match da nga daan jouer mu difficile, da nga jouer 15 minutes yoo xam pour benn équipe dugal but sax problème, parce que boobu góol yee baaxul. Mais jamono ñu toll da ngay gis équipe boo xam day mën a 15 points d'écart, ñu koy jëli di ko jël ba égalité ak moom dóor ko. Man équipe moom góol da cee bokk si équipe tamit. Parce que man bi ma nekkee ak sama équipe dama leen doon motiver si lu bari, parce que bu Moussa gis seen xel day dal, parce que xam ne man am na loo xam ne Yàlla mayoon na ma ko trop, macha
Allah. Macha Allah. D'accord, léegi sa carrière yàgg na, yàggut, ñàkkul dund nga ci loo xamante ne peut-être nakari na la ba dootoo ko fàtte. Bu doo bañ ci doon wax tey, lan lay doon?
Non, Sama carrière handball moom, mën naa ne dunduma ci lu metti lu metti de. Dunduma si lu metti, parce que li ma ci dund lu jot a metti daal mooy comme li ma la wax sànq rek, boo nekkee ci benn affaire di ci nekk te gisoo si avancement, da ngay bàyyi. Li ma metti woon daal mooy lan moo tax ñun ñu nekk Sénégal doon jouer di rayante bu sélection amee. Mën nañu jël nag équipe yu bari di leen entraîner fii, mais bu dem jotee doo gis kenn du dem, dañuy bàyyi ñëpp Sénégal. Man loolu li ma gën a metti sama carrière handball moom loolu la vraiment.
D'accord, am na tam lu la ci gën a neex?
Loolu ma si gën a neex, li ma si gën a neex mooy bi may nekk jamono teg la trophée di jël di jël di jël. Li ma gën a neex sama championnat bi ma Gorée di jiital 6 points d'écart, ma di ko jëli ba koy dóor 6 points. Beneen bi ma gën a neex sama handball tamit mooy bi may dajeeg Saltige di dem ak moom demi final comme final coupe du Sénégal. Stade baa ngi fees del, ñëpp toog, match bi dem nañ ba prolongation, dem nañ ba série. Li Yàlla def, li ma lay wax, li Yàlla di maye. Équipe ñëpp a ngi toog di xaar jamono lan lay indi wala Saltige lu mu indi. Gars yi dóor nañ tiiroo di dóor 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 ba mu des dernier tir bi nga xam ne su ma ko jàppee libéré carte bi, su ko Saltige dugalaat tamit dañuy commencé waat à zéro. Ma taxaw xool stade bi ni mu mel, ñëpp a ngi toog di xaar, ma yëkkati public bi, ñëpp jug. Suñu coach bi ni ma, monsieur Senghor tamit maa ngi koy nuyu bu baax, moom tamit aw si lay def, man ko jug leen ma jàpp bal bi ñu ñibbi. Ñu jug, gars yi jug, ma tàccu pour gars yi tàccu, ñu jug, bële dóor bal bi, ma plongé jàpp bal bi, libéré carte bi. Li ma gën a neex sama handball Sénégal, loolu ci la bokk.
D'accord, comme li nga wax nii sànq, nga yëkkati public bi, ñu seetlu nit bi nga daan jouer da nga daan bëgg di ambiance, da nga wóolu woon sa bopp de trop. Des fois da nga daan jouer sax nga ne bu ñu la joxul xaalis wala bu ñu la joxul maillot bu bees doo àggali match bi. Donc loolu noonu gisatuñu genre yu mel noonu. Loolu lan moo taxoon nga ko doon def? Da nga wóolu woon sa bopp de trop wala lan la woon?
Waaw, wóolu woon naa sama bopp nag, parce que li ma la wax rek, boo def boo ko mënee, du question dama naagu woon wala dara, mais li ma def dama ko mënoon te doonu ma si woon tiit. Man su ma doon ñëw, damay ñëw pour jouer nii, pour gagner, pour dem. Man damay wax sax man la damay ñëw pour jouer, pour gagner, pour dem. Équipe bu ma mënti jaar noonu lay demee. Boo handball bi xam nga rek dafa jaru, dafa am loo xam ne jaru ko daal. Parce que tey jii am na loo xam ne soo gisee li moo tax ma daan def loolu, soo ma joxul maillot du ma jouer wala dara. Li ma la wax de, samay président dañ ma yàqoon, dañ ma yàqoon. Su ma naan jouer, ñëw suñu aw match bi nu mu demee, may leen nii la match bi demee, tey damay gagner nii, mais jox leen ma temps. Ndax def naa ko Gorée, ñëw naa ba Gorée ñu war a jouer, ma ne su ma amul maillot bees du ma jouer. Suñu président gii dafa taal otom dem ba Cité Sport, jëndal ma ensemble maillot, jëndal ma kawas, ñëw jox ma. Su may jouer Gorée dañ ma daan sànni xaalis biir terrain, bal bu ma jàpp mën naan sax bal bu ma jàpp fay la doon nekk, parce que li ma dundoon ñoom ak li ma leen wonoon la. Waaw, parce que mënoon nga jaar si équipe ñu lay laaj nga ni lii laa soxla, mais man équipe ba mënoon jaar soo ne ma loo soxla, dama naan la lii laa bëgg, parce que man sama yaay moo tax may liggéey, ku ma mën a jàppale si sama yaay rek jàppale ma sama yaay quoi.
D'accord, balaa ñuy ñëw ci mot de la fin bi, dañuy déglu quelques témoignages ci ay mbokk Awa.
Man la Yacine Seye, mago Awa Seye. Waaw, man ak moom ñoo bokk ndey ak baay.
Awa ban genre rakk la?
Awa Seye, Awa day booba laa gis moom dinaa sawar trop, ndax xale bu baax, xale bu yaru, xale bu mën a nekk ak ay magam ak ay kilifaam mooy Awa Seye. Xale bu teel a am jom, macha Allah, kar kar, xale bu am jom la, xale bu fas jom, xale bu bëgg li muy def mooy Awa Seye.
Awa, jour bu mu njëkkee ñëw ne leen di dem équipe nationale handball, naka ngeen sentir?
Waaw, dañ cee kontaan trop, kontaan nañ ci trop, ndax Awa Seye lu mu bëgg rek ñun dañ koy bëgg, lu mu bëgg rek dañ koy bëgg, ndax dafa xam kilifaam, xam am ay magam, fi mu leen teg daal lépp la xam.
Lan nga koy ñaanal?
Awa Seye maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Surtout man mii damaa nekk magam, ñu bokk ndey baay, ñun ñëpp sax laay wax, mais moom man la séddul, lu nekk la may defal, lu nekk bëgguñu ma jooy dara, mais moom da cee raw, du xaar sama laaj ko dara, su ñëwee xool ma rek dina xam ba genre ba la laa soxla ci mu la laa soxla mu defal ma ko. Xale bu baax, xale bu bëggul benn magam mer. Man moom, man personne sama féete la, parce que moom la ma ko féete la ba mu nekk xale ba tey. Man moom sama waay la, sama xarit la, sama lépp la. Man bëggul dara lu ma naqari. Awa Seye maa ngi koy ñaanal gudd fan, wér gu yaram. Li mu bëgg ci famille yàlla na ko Yàlla may, li mu bëgg ci àddunaam yàlla na ko Yàlla defal, li mu bëgg si ndeyam tamit yàlla na ko Yàlla defal. Ku baax, xale bu yaru, xale bu xam ay magam, xam ay kilifaam, noonu la tëddeeg ñun. Defo dafa xaw a réew ndax moom mooy caat, moom mooy caat, caatu kër, caat bu jigéen daal. Moom dafa xaw a réew nag tuuti rek, mais bariwul noonu farce rek, xam nga dañu bokk ay ndey ak baay, mais duñu xuloo, parce que ñun sama yaay noonu la ñu yere, duñu xuloo, duñu meronte, duñu defante dara. Wax dëgg Yàlla day ñëw xumbal kër gi kafarita. Moom bu tollee fële sax da ngay xam ne mi ngi ñëw, su tollee fële di nga xam ne Awa Seye mi ngi ñëw. Sama yaay rek koy tere sax, mais mënuñu si dara, day toll fële nga xam ne Awa Seye daal mi ngi ñëw daal. Ba pare mun naa retaan lu ay nit te xam loolu tam dafa neex. Wax dëgg Yàlla kenn du mer daal, suñ ko gisee kenn du mer.
Ndeye Seye laa tudd.
Awa sa lan la?
Sama rak la, ñoo bokk ndey ak baay.
Boo ñu bëggoon xam tey Dara ci Awa, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Loolu la dinaa sawar pour wax ci. Wax ci moom dina yomb, waaye dina jafe, ndax leen bokk ndey ak baay. Ndax sooy wax ci moom dañ naan li ngeen bokk ndey ak baay moo tax. Waaye wax dëgg Yàlla ak yonent bi, xale bu baax la, bu bëgg nit, bu yaatu. Ndax loolu siiñu mbaax la. Boo ko séenee rek ba ñu ngay njëkk a gis. Alalam du ko boole kenn. Xam nga loolu mën nañ ko seede ci mbaax. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ku baax la.
Lu muy doog a commencé handball, dañ ko daan aaye wala aaye waleen ko?
Déedéet, moom nag am na boobu sens. Yàlla dogal na ni sama yaay mosu ko koo tere, ndax sama yaay rek la ñu am fii, mosu ko koo tere. Ay magam tam ànd ci ak moom. Xanaa gudd fan ak wér, loolu rek lañ koy ñaanal, ndax xam naa ne sama yaay xëy na te ay doomam dañuy gont ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Awa dina jonkan waaye du àgg suuf, barki Seexal Xalifa. Leen ndax xam naa ko ci, dàq ñu koo togg, dàq ñu koo bale, dàq ñu koo fóot, waaye neen daa gis ñu ko defal, moo tax du ci def leen.
Aw, sa mot de la fin lan lay doon?
Waaw, sama mot de la fin mooy comme li ma wax rek, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina sama yaay ji nga xam ne moo tax may sonn. Waaw, parce que moom daal mën na ni moom lañ xam, parce que sama papa bu mu génnee àdduna yàgg na, te depuis boobu ba léegi wax dëgg fa Yàlla jooyuñu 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 bàyyi daal, parce que moom taxaw na taxawaayu ndey, taxawaayu baay. Ak leneen li nga xam ne moom a gën a metti mooy sama mag bi góor bi décédé fan yi passé. Kooku tamit joué woon na sama carrière bu bari. Mais xam nga tey jii Yàlla suñu borom moom bu soxlaa rek keneen ko soxla ñàkk. Di gërëm sama famille, ñoom ñi ma jàppale si lii ma nekk. Gërëm naa sama famille trop trop trop, wax dëgg fa Yàlla. Di gërëm tamit sama yaay bi nekk Thiaroye, muy Wëlamata Ñang, di ko nuyuwaale. Di gërëmaale Jaara Juuf doomam. Di gërëm tamit Teneng Seen, sama doom ndey. Di gërëm Ndeya sama xarit, moom Fatim Sall, mën naa ni sax suma limee juum. Di gërëm Mbay Ñaa sama mag bi nga xam ne tamit fa mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Di gërëm sama nijaay Matar. Sant naa ñëpp daal, di gërëm ñëpp, dëgg fa Yàlla. Di gërëm Serif ak Moussa Si mi nga xam tey ñoo tax ma toll fii tey ma toll. Sant naa leen bu baax tamit, parce que ñooñu awma seen fay. Di gërëm waa Atti An, parce que tey jii ñoom fi ñu toll nii, buñ si tolloon ñun suñuy jamono, buñ tolloon fii, gëm naa ne handball bi avancé, kenn waxatu ko, parce que lii moom amul ci handball bi, parce que ñun ñi handball ba sonn ba toll fii, mosuñu am lii nii si handball. Sant naa ñëpp daal, di gërëm ñëpp.
C'était votre émission internationale à domicile. Di wax que ni yéen ñi nga xamante ne ay internationaux ngeen, soit ngeen nekk équipe nationale léegi nii wala ngeen jaar fa, xaar leen ñu ngi leen fekk si ba fi ngeen nekk waxtaan ak yéen. Merci beaucoup.